Hello and welcome back to English Books in Wolof to learn English with Mr. Ba. Tey nag lu ñu am mooy introduce someone, mooy xamal kenn, xamle kenn, maanaam présente la kenn nuñ koy defee. Hi, I am Ali. Nuyu naa leen, man la Ali. These are my friends. These are my friends. Ñii samay xarit lañu. Bu dee ñu bari, these ngay wax. Ñu fi nekk, maanaam ñii nga mën a joxeñ. These are my friends. Ñii samay xarit lañu. Bu doon ni nag ñu fi nekkul, ñoo xam ne dangay wax ci ñoom, boo bëgg a jëfandikoo ñoom wala ñooña, those ngay wax, maanaam ñu sori ñi. This mooy ñi, those mooy ñële, maanaam ñële. Léegi ma jël benn par benn. This is Abdou. Kii Abdou la. Si this nag mënoo cee xàmmee góor la wala jigéen la, ndax ñaar yépp ñoo ko mën a jël. Mën nañoo wax this is Anta, mën nañoo wax this is Abdou. Ok, this is Abdou. Kii ma mën a joxoñ ni Abdou la. Maanaam am na yeneen ñaari waxin. Mën naa wax ne his name is Abdou. Noonu laa mën a waxee ne he is called Abdou. Déglul bu baax ni ma waxee ne this is Abdou. Mën naa wax ne he is Abdou, moom la Abdou. Mën naa wax ne his name is Abdou, turam moo di Abdou. Wala ma ne he is called Abdou, moom ñu ngi koy woowee Abdou. He is a good boy. He is a good boy. Moom xale bu góor bu baax la. He is a good boy. Lan moo tax he doesn't smoke? His father is from Dakar. His father is from Dakar. Baayam moo ngi bàyyeekoo Dakar. His father is from Dakar. Bàyyi xel bu baax his bi nag, ndax ñoo ngi ci Abdou ba léegi. His father is from Dakar. Baayam moo ngi bàyyeekoo Dakar. Wala nga ne his father lives in Dakar. His mother is from Mbour. His mother is from Mbour. Yaayam moo ngi bàyyeekoo Mbour. His mother. Ba léegi waxuñu ci baay ji, waxuñu ci yaay ji, ñoo ngi wax ci Abdou ba léegi. Li mu moom, his mother. He is a student. He is a student. He is a student mooy moom ab jàngkat la, maanaam ab élève la. Léegi loolu mooy li ñu wax ci Abdou, maanaam li ñu waxaale ci Abdou pour nga comprendre, am loo xamaale ci Abdou. Léegi ñu dem nag ci jigéen. That is Anta. That is Anta mooy kële Anta la, maanaam mën naa ko joxoñ. Bu ñu taxawee nii ma ne kii Moodu la wala kii Àddu la, mën naa wax ne kële. Baatu kële bi mooy that. That is Anta. Ba léegi li ñu waxoon ci Abdou moo mën a jàll ci am, maanaam moo mën a jàll ci Anta. Mën naa wax ne her name is Anta, moom turam moo di Anta. Mën naa wax ne she is Anta, moom la Anta. Noonu laa mën a waxee ne she is called to Anta, moom ñu ngi koy woowee Anta. Maanaam ñetti phrase yooyu bu nekk jàppandi na nga mën cee waxee nit, maanaam nga mën a wax turu nit ki, man cee jaaree benn bi bu nekk ci ñoom. Waaye nekkul ne da ngay boole yépp ci benn digg, maanaam ci benn waxin. Mënoo wax ne she is Anta, her name is Anta, she is called Anta, te fekk da nga bëgg a joxe turam rek. Déedéet, benn boo ci jëfandikoo rek baax na. Ok. Her father lives in Touba, but her mother lives in Diourbel. Déggoon nga ci Abdou his father is from, fii nga dégg her mother wala her father lives. Ñaari waxin itam ba léegi bokkuñ. Boo ne I am from mooy maa ngi bàyyeekoo, bokkul ak I live mooy maa ngi dëkk. Maanaam I am from Sénégal, maa ngi bàyyeekoo Sénégal. Mën naa am sax I am not Senegalese, mën naa am nekkuma sénégalais de, waaye ci jamono bi may wax ak yow maa ngi bàyyeekoo. Ok, waaye bu ma nee I live in Sénégal mooy maa ngi dëkk Sénégal, donte ne ci jamono bi may wax ak yow sax bàyyeekoo wuma Sénégal. Kon ñaar yooyu yëpp nga mën koo xamaale ba léegi. Mooy my father is from, sama baay moo ngi bàyyeekoo. Mën nga see jublu dëkk ga, waaye from dadul tekki dëkk rek saa su nekk. Moo tax you from school, maanaam you came from school, da nga koy dégg.
Wala you are from, nga wax beneen barab boo xamante ne mën naa am yow da ko foofu. Léegi boo déggee tim my father lives wala my mother lives, nga xam ne mooy sama baay moo ngi dëkk wala sama yaay moo ngi dëkk. Li ñuy leeral foofu nag ci biir wala ci diggante his ak her, bu dee ni li ñu moom góor moo ko moom, his ngay wax doog a indi tur bi. Comme nga ne his father, baayam, his car, otom bi, his friend, xaritam bi, his job, liggéeyam bi, his school, écolam bi, his house, këram gi, his phone, téléphonam bi, his dog, xajam bi, his cat, muusam mi, his religion, diineem ji. Kon boo ne his plus tur boobu, loolu góoroo ko moom. Léegi bu ñu demee ci bu dee jigéen li mu moom, her la ñuy wax, indi tur bi, maanaam her father, baayam moom Anta, her mother, yaayam moom Anta, her phone, téléphone bi moom Anta, her car, ba léegi otom bi moom Anta, her money mooy xaalisam bi, her friend mooy xaritam bi, her friends mooy xaritam yi. Foofu tim bu dee ci anglais amul wuute ci li ñu moom bu baree ak bu nekkee benn, maanaam baatu his gi moom dara du ci doleeku, dara du ci wàññeeku. Bu dee ci French wala ci yeneen langue yi, maanaam sama baay wala sama xarit ak samay xarit, sama xarit ak samay xarit. Anglais nag moom samay xarit ak sama xarit yépp benn baat la koy jëfandikoo, muy my friend, maanaam my. Bu ñu demee ba ci bëriyaay ga ak tuutiwaay ga nag, si lay amee ràññitle ci kaw mu jël s wala mu am beneen tegtal boo xam ne mu leneen loo xam ne mooy tegtal ne lu bari la. Maanaam my friend, my gi dara du ci dolleeku, dara du ci wàññeeku. My friends, my gi dara du ci dolleeku, dara du ci wàññeeku, waaye ci friend moo am s buy tegtale ne loolu mooy xarit yu bari. Lii mooy li ñu indi woon tey doon ko leeral ci boo bëgg a wax ne man la diw, wala nga bëgg a am koo introduce ci keneen, maanaam wax ko moom mooy kan. Ci li ngay waxee ci ñetti anam yi wala ñetti phrase yi gën a am solo yi nga gën a mën a jëfandikoo, yi ngay ubbee wax mooy nooy joxe turam. Nee naa la ñett yi nag doo leen boole, benn rek mën nga ko jëfandikoo, waaye boo ci jëfandikoo rek doy na, yeneen yi jarul muy ñëw. Muy soit bu dee benn góor nga ne he is plus turam, wala nga ne his name is plus turam, wala nga ne he is called ba pare plus turam, wala nga commencé ci ne this is plus turam. Bu dee ni jigéen gi tim noonu la, mën nga wax ne she is plus turam, mën nga wax ne she is called ba léegi plus turam, mën nga wax ne ba léegi this is wala that is plus turam pour ñu mën ko ràññetle. Thank you so much. Bye.